Waa ayca, mais au conseil bi Aminata Mbengue Ndiaye jiite, Aminata Mbengue, li leen Bougane wax dëgg la, li leen Bougane Gueye wax dëgg la. Mais un conseil bi, yow Aminata Mbengue, yow ak Macky Sall, lan mooy seen problème laa leen laaj. Te yow Macky Sall, lan mooy problème? Mais yéen Macky Sall, ngir Yàlla ak yonent bi, un conseil bii nga bëgg a teg pour ñi nga xam ne dañoo nekkoon ay màggati politique, bu ñu weer wi dee ñu dem fanaan dañuy fayeeku. Mais yow Macky Sall, ñii lan lañ la apporteel? Ñii lan lañ la apporteel? Bougane wax na la dëgg. Gis nga lii, tas ko, tas ko. Li nga leen nar a jox, nga jox ko jeunes yi ñu liggéey ngir Yàlla ak yonent bi. Macky Sall, yow naqari ngaa conseil. Macky Sall, yow tamit, ngir Yàlla ak yonent bi. Ba pare yow ak nu mu mënti demee, ñi nga xam ne nii sax, xoolal bu ñoom Bougane ñii sax li ñuy wax, mën nga cee jël repère. Yow nga jubbantiku, seet ni ngay defee, seet ni ngay defee, seet ni ngay waxee, seet ni ngay doxee. Gisal Macky Sall, gis nga yow élection yii passé, li la Sénégalais yi wan, bu la doyul, lan moo lay doyati? Macky Sall, ngir Yàlla ak yonent bi. Fii gis nga bu yàggee sax dañ naan sa noon newu fi. Mais yow mënoo dëkk ci ñii ne leen ñàpp, mënoo leen a bàyyi. Ñii amuñu njëriñ, jëriñuñ la dara. Lan lañ la jëriñ? Lan lañ la jariñ? Bu ñu la doon jariñ dara si élection yi ñu jëriñ la ko. Nekkewuñu dara lu dul lambar lambari ni ceebi mbootaay. Bëri na ñu la bañ, ñu xam ni billaahi boo ko xamoon di nga bàyyi màggat xobi daas yi nga xam ni xamuñu dara, mënatuñ dara, fu ne raasaatu nañ fa, jëriñuñ la dara, topp la. Xoola Alaaji Juuf, toppeetu la dara. Ku xam ne ni da daan wax ba mu yàgg mu nekk sa fecckat, mel na mooy sa Papa Ndiaye Thiou di fecc ak lu nekk mu def ko, uuf biiram boobu ngir Yàlla ak yonent bi. Macky Sall, baal ñii ñu dem, baal ñii ñu dem, baal ñii ñu dem. Wax na la dëgg. Boo leen dajalee ñuy lekk xaalisu Sénégal bi, lii doo ko jël jox ko jeunes yi, financé ko jeunes yi ñu liggéey. Bu ëllëgee sax bu nit ñi di lim jeunes yi, ñuy limaale ni man kat ci nguuri Macky Sall, Macky Sall moo ma joxoon ma liggéey. Kii naan Macky Sall moo tax ma am kër, Macky Sall moo tax ma takk jabar, Macky Sall moo tax ma tabax kër, sama njaboot gi Macky Sall moo tax ma ngénte leen, Macky Sall moo tax ma di leen dundal, Macky Sall moo tax ma tukki dem France, Macky Sall moo tax ma waroon a jaar ci géej gi, jaaratuma ci géej gi. Macky Sall, ngir Yàlla ak yonent bi, baal ñii màggat yi ñu dem. Ñii duñ la jariñ dara démb ak tey, jëriñatuñ sax seen bopp. Ku xam ne nii dafa dem ba quartier ba mu dëkk sax munu koo gañe. Mais Macky Sall, lii gore la wala da ngaa bëgg ñuy toroxal la ba nga ne tot? Ngir Yàlla, Marème Faye, ngir Yàlla ak yonent bi, waxal ci Macky Sall mii, un conseil bii mu bëgg a créer te Bougane ne dara baaxu ci. Wax na dëgg, dañ boo ko saytoo ba ca biir, lu fa baax, lan moo fa baax? Woowal sa jëkkër ji, yeddal ñu ko ngir Yàlla ak yonent bi. Woo ko yedd ko, woo ko yedd ko. Ñii jëriñuñ ko dara, topp ko nii. Gis nga lambar lambaru mbaritum politique mii mu dajale.